Na réew mi lëj ni woñ. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne day wégg yaram moom lompoñ na ci réewum Sénégal fa yàllaaxu. Vox Populi naan kon booba mbay ma nga saxe. Tribune naan kon ma yeggali rek, dama ni la la nga xam ni moo ñu waroon faj ñun Sénégal, loolee fi mu ne moo daal di lompoñ fa yàllaaxu, muy wér gi yaram. Hôpitaux yi ci boppam ñoom ñoo daal di wopp, dem ci l'hôpital daanaka jëlik sax faatu la. Ñu tegal ñu couverture maladie universelle, ndeke yoo mooy bant bi nga xam ne moom la ñu nar a jafandu ngir daal di yegg teer. Njoogu Siise ci Tribune yéen kaay naan man tey laa lay xamal nag ne problème mu Sénégal mi ngi dooree ci wér-gi yaram. Ndekete am nañu problème prise en charge, lal yi ci réewum Sénégal doyul, rendez-vous yi moom boo ko wutee balaa nga koy am yàllaa xam. Ay spécialiste amuñu ko, matériel yi ci boppam amul ci l'hôpitalu Sénégal. Terewul nag saa bu nu xëyee tànqal no couverture maladie universelle, di ñu xamal ni 100 boo jël 80 ci askan wi ñu ngi am couverture maladie universelle googee. Man ni la ña koy wax nañu talal ba caaka njaay, ndax fi mu ne réewum Sénégal ku ci nekk doy nga sa bopp sondage, ku ne na laaj dëkkaaleem ne ko keroog ba nga woppee yan jafe-jafe nga amoon ci l'hôpital yi. Njoogu naan dara tànk teqale wuñu politique ak santé, Sénégal daal wér gu yaramam dina yàgg lompoñ. Ñu recruter ay médecins yoo xam ne ay ndaw la ñu amub xam-xam nekk ci réew mi, yore seeni lijaasa, defuñu dindiwuñu, te fa nga xam ne fa la ñuy nasee ka noccee, ñu bañ a xool politique, jël ñi nga xam ne am nañu lijaasa ya am xam-xam ba te fees dell place ba, ñu daal di leen fay teg. Yéene kaay bi naan maan fii ci Sénégal bari na ci l'hôpital yoo xam ne maladie ci kanamu médecin yi la ñuy faatoo, ndax médecin yi bëgg nañ waaye lees fajee moo newul seeni loxo. Xanaa am yaakaar rek ci emprunt bi nga xam ne def nañ ko ci budget 2024 bi, te naan bu pétrole bi tàmbalee bëx-bëxi ci réewum Sénégal ñu fay ko, xaalis boobee mënees na ko dugal ci wér gu yaram. Ba tey jii bépp sénégalais nga xam ne am nga wopp fii ci Sénégal, mënoo dem ca l'hôpital bu Neuilly, mënoo dem ca l'hôpital Val-de-Marne, nga mën des ci réew mi fajoo fii ci Fann, wala nga fajoo ci hôpital Aristide Le Dantec, wala nga mën a fajoo ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye wala El Hadji Ibrahima Niass, wala it l'hôpital Nabil Choucair. Tribune yéen kaay naan man association yu fournisseurs yi nekk ci réewum Sénégal ña ngay naqarlu gré à gré goo xam ne am na ci marché ministère de la santé bi, di xam leen ni lanku na ab fournisseur sénégalais jël marché bi, waaye dañu jëlee ab taxañ daal di koy jébbal kenn. Loolee mooy jafe-jafe bi. Di xam leen it am nu jafe-jafe ci li ñuy wax gré à gré, wala lay seen yitte fi mu ne moom moo di daal di séddale marché bi ba képp koo xam ne fournisseur la nga mën caa ñamus pàcc. Ñii buñ jëlee imagerie, ñee jël tabax ba, ñeneen ak ñeneen jël leneen, ñu daal di koy séddoo ngir ñeneen ñi bañ a lompoñ. Vox Populi naan man fi mu ne wér gu yaram buy sukuraat ci réewum Sénégal, baykat yi moom daanaka faatu noon fa yàllaaxu ba nuppi. Ñoom baykat yi di làmb fees jaayee seen gerte, ndax njëg li nga xam ne ñu ngi leen koy wax ci réew mi arrangé wu leen. Diggante Thiès, Louga, Diourbel, Kaolack, Kaffrine, ñoom ñi nga xam ne ñooy producteurs yi ne dañuy xool njëg yi gën ñu jaayee ko waa bitim réew. Fi mu ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal boo moytul duñu nal dëwlin ren. Sidi Ba, secrétaire général bu cadre concertation bu producteur agricole ca Kaolack, ne 280 yi ci boppam buñ ñu ko waxee ñu jaay ko 7 dërëm daañu ko perte. Buñ ñu waxoon jaay leen 315 wala 325 xel mën ca dal. Soo moytul la nga xam ni moo daloon huiliers yi daaw dana dal Sénégal fi mu ne ci jafe-jafe. Tribune yéen kaay naan kon jafe-jafe day daanaka mook réewum Sénégal ñoo daal di sampoo. Xoolal ma Bambilor, fi mu ne jafe-jafe wér gu yaram la ñu am yoo xam ni mar day taali. Askanu Bambilor ña nga toog ci nen, l'école daal di manqué Bambilor ba mar day taali. Waa Bambilor ci boppam ñoo gën a jaaxle ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan ko déet, daanaka Sénégal gépp a jaaxle di, ndax caxat-caxatee seeni suuf moom luñ ca def doyul. 2 minutes pour lire l'essentiel naan leen moo taxit Bougane Gueye Dany nga naan jébbal leen ma réew mi, su ngeen ma jébbalee réew mi day damay liggéey Sénégal doon seenub jaam, salaire duma ko jël. Tribune yéene kaay naan man keroog ci étudiant yu CEFAS ya ma ngi leen di xamal yoon woo xam ne mënees na ja jaaree ngir Sénégal am ëllëgu ñoŋ. L'info yéene kaay naan man ma ngay taggit Sidy Lamine Niasse naan ko ndokk bala Sénégal amee, ndax buñ la amul woon wuti ko. Le Témoin yéene kaay naan man nii day le président Macky Sall taggee ba mar day taali maître Abdoulaye Wade ni ki démb ñëpp yéemu. Walf Quotidien naan terewul ma nga taxawal ab décret boo xam ne mënees naa wote ba yenn heure yi. Mimi Touré naan lii xeeñ neexul. El Malick Ndiaye Pastef naan ko bu dee dañoo bëgg sàcc yéen ak sénégalais yi, février nañ ko wax askan wi ndax pare nañu. El Hadji Ibrahima Mbow ne xanaa xamu leen ni lii moo gën ci l'opposition bi. Tribune yéene kaay naan man en tout cas Pape Djibril Fall dem na caisse de dépôt et de consignation ba déposé caution ba nuppi. Booba lii ko di jéem ma may xamal ni Abdoulaye Sylla ma ngay dooleel soxna yi, di leen ñaax ci consommer local gi, jaarale ko ci foire boo xam ne entrepreneuriat féminin lañ ko daal di dippee. Tribune yéene kaay naan man boobu Promovilles ma nga ca Géejawaay, diggante 8 kilomètre voirie yi defar nañ ko, ñaar ci infrastructure moderne yoo xam ne def nañ ci 668 millions, muy maison de la femme Mantoulaye Guène ak.
Ak maison des associations, daanaka 8 milliards ak xaaj Promovilles daal di koy def ci week-end bi. Premier ministre bi daal di dalloo yooyu la infrastructure. Réew mi quotidien di ma xamal ne boobu président Macky Sall mi ngi sàkku di lu yees diggante Afrique ak li des ci àdduna. Le Soleil yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na relation diggante Europe ak Afrique su doon lu expiré la, jeex na, dees na ko saytuwaat, tegaat yeneen bëgg-bëgg yu daal di yees. Laas yéene kaay naan kon boobu Sall na xoolub réewam ba nuppi, ndax li ko wër moom ma ngay jëx-jëxi. Ca Mauritanie daal di nañ fay tëj njiit la woon Abdel Aziz. Fii ci Guinée Bissau ñi daal di seyal Assemblée nationale. Li wër Sénégal nag jax di bëx bëxi. Vox Populi naan man réew mi bëx bëxeegul sax. Réew moo xam ni dem nañu tey ba benn yaboy boo xam ne dañ ko daan maye cib soo mi ngi jar 400 jàpp 600. Benn kaani kese, doggub kaani 20 lay jar ci réew mi. Kilo kanju moom, yéene kaay bi naan man boo amul 320 doo ko am. Fi mu ne fii ci Ndakaaru, soxna yaa ngi sëngeem jaaxle ndax ngir taaj boolub ceeb boo xam ne dina ànd kub ndawal. Jafe-jafe yi neen la ci réew mi, ndax lépp yokku ci marché bi ba maar day taali, te waxtu ba nga xam ne lépp yokku na, dépense yokkul. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Loolu mu ngay lakk lakk gu metti. Sànq jël nañu si Abdourahmane Diallo en direct. Gis ngeen lakk gi nga xam ne fi mu toll ak yàqu-yàqu ya. Ñu ngay def seen i pexe nag ngir mën a jële la nga xam ne daanaka moom mën a rëcc ci lakk gi. Du ñàkk daañ ci dikkaat su sunu jotaay xibaar yi ci bëccëg gi. Gannaaw bañ ci jëlee sànq, di ngeen gis image ni Abdourahmane Diallo. Nit ñi fu mu nekk, jaaykat yi ñoo jéem a def seen i pexe ngir mën a jéem a rëcc la nga xam ne mën na rëcc si seen marchandise ya. Sapeur pompier nag du ñàkk ñu ngay jéem a def pexe, waaye France daal xëddeen ba fii. Daañ ci dikkaat suñuy jotaay xibaar ci bëccëg gi. Ñu waxtaanee kon président bu International libéral, ñu ngay sàkku ci libéraux yi ñu joxante loxo ndax présidentielle de février 2024 la ñu dëgmal. Démb dañ ko xam ne ci cérémonie d'ouverture bu sommet international libéral yi nga xam ne ñu ko amal fii ci diwaanu Ndakaaru. Cérémonie bi nag ko présidé moo di njiitu réew mi, président Macky Sall, doon sàkku ñu joxante loxo ngir mën xeex yenn ci ay menaces yu nga xam ne du def lu yeewul fitna ci réewu Afrique yi. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
4 weer dox suñu diggante ak présidentielle 2024 bi, président bi ëmb International libéral nag moom di sàkku libéraux yi daal di booloon ngir mën a nekkaat ci bopp nguur gi. Loole nag seen njiit mu ngi ko xam ne gannaaw bu ñu doon ubbi sommet bi nga xamante ni moom lañu jagleel libéraux yi fii ci diwaanu Ndakaaru. Am ngeen chance ay attaque ni ngeen nekk ci bopp réew mi, waaye am ngeen beneen opportunité ngir rek gën ko yoraat ci at ñu demal. Waaye nag loolu dafay laaj rek ngeen joxante loxo. Moo tax may sàkku rek ngeen booloo ngir rek mën a desaat ci bopp réew mi ci at ñu dëmmal. Président Macky Sall jiite boobu leen daje nag moom daal di dellu soit xam ne ni démocratie laalool benn yoon ak lii di pëccuxoo di anarchie.
L'équilibre entre liberté.
Démocratie nag dafa di équilibre diggante liberté ak responsabilité, waaye it respecté li nga xamante ni mooy institution yi, naka noonu it ordre public bi, ndax mooy doole régime démocratique yi, donte nag moo doon it li koy nasaxal ci wàllu doxalin. Noone mu daal di dànkaafu ci yenn ci ay idéo yi nga xamante ni jàpp nañ nag buñ ci taxawul mën naa nasaxal réew yu bëri ci déndu Afrique. Te radicalisme ak lii di extrémisme violent, loolu nag bokk na ci li nga xamante ni mooy menace yi gën a taxaw ngir suuxal démocratie.
Démocratie.
Lu weesu nag yooyu les ponk, lu jëm nag ci xoolaat tëralin ak doxalin li nga xamante ni mooy relation diggante Afrique ak Europe, doon na nag lu président jàpp ni lu mënta ñàkk la bu fekkee rek bëgg nañu tabax àdduna bi nga xamante ni dana amal njëriñ ñëpp, te it ku ci ne mën cee gis sa bopp.
Ngoog ñu desandi ba tey ci libéraux yi, seen ndajaman woote mu di ab sommet. Démb la ñu ko ubbi. Xam ngeen ne kon doon nañ ko fi junju. Ñoom libéraux yi, seen bëgg-bëgg moo di présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñu des ci nguur gi ba léegi. En tout cas loolee njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade moo ko njëkkoon sàkku ne kon ma ne sañu fa toog 50 at. Ndax loolee mën na antu wala déet? En tout cas gis nañ candidature yu bari yu nga xam ne ñu déclaré ci présidentielle bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci février 2024. Dana antu am déet? Li ci kanam raw li gët. Taxaw seetlu bu Ndeye Khady Thiam Tall.
Réero gi ñu nemmeeku ci famille libérale bu Sénégal dal dina ëlëm xelu International libéral bi nga xam ne jamono ji ñi ngi daje ci Ndakaaru. Famille libérale bu Sénégal nga xamante ni nag jamono ji dara doxul ci seen diggante, bu ñu nemmeekoo xeexoo réero yi am ci biiram, waral ba présidente Hakima El Haïté di sàkku ñu daal di booloowaat. Ñuy fàttaliku tamit ni président Abdoulaye Wade mi ngi doon sàkku ñu boolewaat famille libérale bu Sénégal ni ki septembre 2021 ba la ñu jénn. Waaye tamit décision bi nga xamante.
Ni président Macky Sall daal dina ko woon jël, daal di nag jébbal ministre de la Justice ab projet ngir nag mu daal di saytu lu jëm ci delloo Karim Wade ay droit civique am. Waaye tey jii yooyee jéego yépp, ndax dina nag daal di mujj ci ab dajaloo ci boobee famille libérale? Bu fekkee ne ci 3 weer yi nga xamante ni rek moo des ñu soobu ci présidentielle bi, gis nañ ay candidats libéraux yu bëri yu taxaw ngir bokk ku ci nekk ci yooyee élection. Lañ ca gën a nemmeeku moo di ñetti camp yoo xamante ni bokk na ci bu président Macky Sall ak Amadou Ba, Parti démocratique sénégalais ak Karim Wade, waaye itam Réew Mi bu Idrissa Seck. Muy ab tolluwaay goo xamante ni deful lu dul bëgg dajaloo googu ñuy mbébét doon nag loo xamante ni mënagul a nekk ba ñuy gis lu ko soppi.
Ndeye Khady Diam Tall, umpul kenn kon Parti démocratique sénégalais ba ñu ñàkkee nguur gi ci présidentielle ba nga xam ne Abdoulaye Wade dafa nërmeelu ci kanamu kii di Macky Sall, daanaka parti bi des na yëngal, ndax na bënn ci ay parti wala ñu fa nekkoon di ay kàngam génn sa ber seen daara demal seen bopp. Te loolee nag daanaka ku si nekk kon am na bëgg-bëggam, ndax Parti démocratique sénégalais doolem jëwoon mi ngeex moom ba léegi. Ñu ànd seex tontu lex Léopold Tamba.
Démocratique sénégalais ci njiital Abdoulaye Wade sampe fab ndëndëm ci mim réew. Ñooma libéraux yi ci atum 2000 ñoo nangu nguur gi, fas yéene nag baral liggéey gi ngir machine soppi tegu ci yoon. Ci loolee la Pape di soppi taxut mu teggi man moom nag li nga xam ne moo di tànkam ci li mu nar. Waaye ña bokk ci parti bi ni ki Idrissa Seck, Ousmane Ngom ak ñeneen lu ni mel gën nañoo wone ci mbirum démocratie. Boo demee ba ca kaw ga, daa baax tamit nga xoolaat ña nekk ci suuf, nga noonoo ak ñoom gënul loolu. Ci noonee Karim Wade ak ñi mu àndal nag ak ñi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaawam di PDS bu Abdoulaye Wade, ngir rek ñu gën koo mën a dooleel gannaaw bu ñu wéetee ak fi nga xam ne ni moo di bañ gàcce gi.
Libéraux yi, El Hadj Ahmed Aïdara, si seen ndaje mi gis nañ li ñu waxtaanee, ndax Parti démocratique sénégalais doole jamu amoon ba léegi mi ngi si, ak nag maam Abdoulaye Wade li mu fi waxoon, seen bëgg-bëgg moo di ñoom ñu des si nguur gi ba léegi, te li ba léegi li ma ne seen wax ne libéraux yi ñoo fi ne.
Waaw, xam nga ñoom Parti démocratique sénégalais seen doole mënu fi nekk comme ni mu fi nekk woon di nekk au pouvoir. Bu dul dara, Idrissa dem na, Papa Diop dem na, Macky dem na, Souleymane Ndéné dem na, Madické dem na, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag moom mooy mandargaal ni ñoom doole bi ñu amoon mënuñu koo am. Boobee benn ñaar, ñaata doomu aadama ñoom ñoo bàyyi Abdoulaye Wade dem fekki Macky? Boobay ñaar. Ñetteel bi moom mooy, mais est-ce que tamit toog di xaar benn candidat boo xam ni bientôt 2013, Simon, 2016, 2013 bi ñu ko tëjee, 2016 mu génn réew mi ba 2000 bientôt 24.
24.
Maanaam 11 at ngi nii Karim Wade nekk ci kaso. Soo déggee ma ne la nekk ci kaso, mooy fee mu nekk ne Karim bu ko neexoon, bu doon lu ko neex la, ñu ngi fii ci réew. Mais boo invité waa APR yi, seen ministre yooyu, ne leen Karim fa mu ne, ñu ne la Karim moo fa bàyyi boppam. Karim mënul bàyyi boppam Qatar lu tolloog 11 at ci 2000, ci deux 10 at ñi may wax ak yow, biñ ko tëjee ak bi mu nekkee ca gàddaay ga ak léegi ne nan la fa mën a bàyyi boppam? Karim mën naa toog foofu noonu rek di bind ay communiqué nam waa PDS, gisul ndeyam, gisul baayam, wala yenn saay parti bi moom daanaka gisul kenn ku dul ñoo xam ne sax pour ñu gis ko autorisation. Mais ñooñu, est-ce que mën nañoo yor doole bi ñu yoroon ba léegi nii? Parce que nag kaay ma wax la benn affaire: yor décret ak bañ a yor décret bokkul. Yor décret ak bañ a yor décret bokkul de. Déedéet. Bi fi Abdou Diouf jógee, Ablaye Wade ñëw, kan leen nit ñi riir wutale? Du ko yor décret. Bi Ablaye Wade demee ba Macky Sall ñëw, lan la def? Ñaata punkal ñoo bokk biir Parti démocratique sénégalais ba ko PDS mënul yor ba tey force boobu nga xam ne moom la yoroon? Mais li leen gën a néewal doole bokk na ci am bopp, am leader.
Ni Ablaye Wade.
Secrétaire général national Parti démocratique sénégalais di Abdoulaye Wade, moom ñëpp xam nañ ne moom nekk ñëwatul aux affaires, wutatul réew mi, atam mayetu ko yeneen ak yeneen. Mais ki nga xam ne dañ ne moom mooy candidat bi di Karim Meïssa Wade, tey bu Yàlla dogaloon mu nekk fii ci biir réew mi di doxal, di dem di wuti ay parrain, di dem ak dikk, am na ñoo xam ne Abdoulaye Wade rek lañ gëm de. Wade am na benn électorat boo xam ne loolu électorat am la. Ñooñu mën nañ sax bañ a gëm Karim Wade wala leneen. Ñooñu la ñuy woowe ay wadiste éternel. Ñooñu ay wadiste lañu. Mais ñooñu tànk nag moom ñoom amuñu leader, amuñu dara, dañuy toog.
Toog di xaar.
Di toog rek di xaar ay élections jot. Duñu, dañuy inactif.
Duñu muyee la mayoo.
Duñ muyee la mayo, duñ def dara. Mais yor ab leader boo xamante ni nii sa waay gayn laa lay wax nii, ñëwul, yónneewul, nit ñi toog fii di dundee yaakaar. Ñooñu di dundee yaakaar mooy ñi nga xam ne nag Bon, ñëpp daal en tout cas mënuñu.
Man mënuñoo ànd. Simon Faye, retrouvailles famille libérale, est-ce que lu mën a nekk la fi ñu toll nii?
Ah, dina jafe, dina jafe lool, parce que compte tenu di li Ahmed wax, parce que PDS ba ñu xamoon ci parti libéral Sénégal, PDS googee tey jii ay bànqaas yi bànqaas la, ay kàngam ñoo fa jóge dem peut-être sos leneen feneen. Donc dina jafewaat pour ñu dajalewaat leen ñoom ñëpp. Xëy na nag fi ñu mën a waxee mooy li ñu déggoon ci kàddu maître Abdoulaye Wade: comme socialiste yi toog nañ fi nangami at, ñun tam dañuy toog 50 at. Et 50 at yooyee, boo xoolee li Abdoulaye Wade def ci nguur gi, boo ci doolee li Macky Sall def, parce que ñoom ñëpp ay libéraux lañu. Mais est-ce que foofu la doon waxee ou pas? Mais en tout cas libéraux yi ñoo fi nekk gum pour l'instant. Ndax waaw, laal nañu genn wàll gi. Léegi nag après février 2024 nag lan lay doon, Yàlla rek a xam.
Ci kanam raw.
Mais lii quand même, ndaje bi Dakar, li ma ciy rafetlu mooy au moins Macky Sall taxawaat na publiquement rendre hommage maître Abdoulaye Wade, rendre hommage maître Abdoulaye Wade ci taxawaayam en tant que libéral, mais rendre hommage Macky Sall également en tant que li nga xam ne jot na ko fee def ci Sénégal, ba xëy na moom mu mën cee taxaw sukkandiku ci pour mën a am lu mu def. Leneen li Maa ngi ko doon wax sànq, man fi mu gënoon ne neexee bi Masaalikul Jinaan amee ba ñoom ñaar ñu joxante loxo, Macky Sall ak Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade dafa jóg sol ay dàllam dem ba pale.
Am na lu mu nar de.
Léegi nag Macky Sall gisaguñ ko mu dem kër Abdoulaye Wade. Xëy na def na ko ci lu nit ñi yëgul, ñu ngi wootante, ñu ngi yëgante ci peut-être lu nit ñi yëgul, parce que ñaari kilifa lañu. Mais dafa baaxoon ci kanamu sénégalais yëpp mu sol ay dàllam moom dem seeti góor gi.
Dem seeti
Man de loolu laay plaider, te bés bu ko defee, je pense que bés boobu moom bés bu rafet lay doon ci Sénégal.
Macky Sall agenda la am ak Mambay agenda.
Moom la am.
Même ñi mu nekkal sax.
Te boo
Non, xamuñu moom lan la nar, non.
Très bien, ñu waxtaanee kon présidentielle 2024. Léegi umpul kenn nekkoon kenn dootu ko dàq. Élection yi moom dañu koy tëgg, fixé nañu ko. Président Macky Sall xaatim na décret bi. Waa parti PCS jéngu tabax ñi doon laam-laamee sax daan nañ ko, nee nañ loolee féete na ginnaaw, doonatul sax lu ñuy waxtaanee. Collectif des organisations de la société civile nee nañ processus bi irréversible la. Jamono jooju Alioune Tine bu Think Tank Africa Jom Center nee na naam fixé nañu, jàpp nañu date bi, waaye nag dialogue, toog waxtaan mënta ñàkk, te nag lu tardeegul ba léegi lu mën a nekk la. Ñu ànd seet nang ko ba ko ma ñu sekkal waxtaan.
Amatul ruumandaat, élection présidentielle yi dina am ci Sénégal le 25 février 2024. Njiitu réew mi Macky Sall xaatim na décret bi convoqué collège électoral bi ci boobu lay bés. Noone Moundiaye Cissé bokk ci collectifu organisation wu société civile pour les élections ne deltu ginnaaw ci processus bi mëntu la ne, te sax mu ne kenn mënut a wax tuxal ay élection présidentielle ci Sénégal. Bu ñu doyloo directeur exécutif bu ONG 3D, lu nu mel bu amoon, bépp njiitu réew bu ñu fal ginnaaw Macky Sall dina mën a wut lay tuxal élection présidentielle, yokk mandaam. Waaye nag faaw ñu wax ko, xalaatu tuxal élection présidentielle yi mi ngi jébbee woon ci Boubacar Camara di candidat déclaré, ginnaaw bi mu proposé report boo xam ne ñëpp ci déggoo. Njiitu parti PCS Jéngu Tabax, li taxoon mu yëkkati ko, mu ne mooy situation de tension bi amoon ci réew mi, muy situation boo xam ne jàpp na ne mënuñu cee organiser élection présidentielle yu démocratique te leer nañ. Souleymane Jules Diop di ambassadeur représenté Sénégal ci UNESCO, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ni la gisee woon ci wàll wi. Secrétaire national bi ñu dénk wàllum communication bu PCS Jéngu Tabax di Bassirou Seck ne tuxal élection yi mësta doon fixation di maanaam lu mënta ñàkk ci gis-gisu Boubacar Camara. Ci wàllam, Alioune Tine mi samp think tank bii di Afrikajom Center ne béy woyagul mbuus ci ñu amal dialogue de la dernière chance, ndax jàpp na ne jafe-jafe yi laxasu ci élection yi ay mbirum politique la, te lu ni mel ay solution politique rek moo ko mën a saafara. Il y aura bel.
Mu ngoog, El Hadj Alioune Tine, bëgg-bëgg moo di doon te jàpp nañu dat, mais toog waxtaan ngay élection yi nga xam ne dafay tëddee jaaxaanaay, est-ce que xaj na fi?
Dialogue moo fi xajul. Dialogue jeex na. Macky Sall dialogue na ak ñi mu doon dialogue. Am na ñoo xam ne dañ ne demuñu. Bougane demul, Sonko demul, nu mu tuddati, Malick Gakou demul. Mais xanaa dooma ne ñooñu nga xam ne demuñu woon, bu ñu leen newaat kaay leen ñu dialogue ak Macky, dinañu dem.
Waaw, doy na waar.
Wala wàccu mbir lekkat ko. Waaye léegi ñan ñooy dem ci dialogue bi? Ñi demoon dialogue peut-être mën nañ dem.
Delluwaat.
Mais xanaa dooma ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bañoon ne demuñu dialogue, ñooñu ñoom ñooy demaat dialogue. Ah, le calendrier républicain, ñin africains yi nañ koy tàmmal di ko amal, di ko tàmmal suñu bopp. Bàyyi di aj ay élection. Élection yi nga gis ñuy aj ak di sàcc ak di def mooy indi coup d'état ci biir réew yi. Donc créer ay conditions tamit yu ñu ajee ay élection.
Nañ leen surveiller bu baax a baax kalaame bii nga xam ne moom la opposition bi kalaame Sénat bi ca Cour suprême. Déglu ma de, Conseil constitutionnel bu génnee tamit ne ñii ñooy candidat yi, candidat yi ñuy génnee nañ leen bàyyi xel. Dee moom Yàlla moom moo koy wax. Mais nañ fexe rek ba bu fi kenn démissionné. Parce que yooyu noonu yëpp, xanaa xamoo ne mën nañ cee créer ci ay élection.
Lu mën a nekk la.
Est-ce que xam nga loolu yow?
Ku am empêchement. Bu demee ba valider candidat ñi ñooy candidat yi.
ba pare Bu ca nit dee.
Bu si nit deewee dañuy dàq élection te
Yàlla bu ma wala nit.